Sàmm jikko yi. Ab association la boot ay nit, ay kilifa yu am lu ñuy défendre, mais yu am ay cible ci seen combat. Mais man dama leen di encourager seen combat. Mais bokkuma ak ñoom vision, bokkuma ak ñoom xalaat. Waaw, loolu dama ko mus di défendre. Man bokkuma ak ñoom xalaat. Libre nañu nag, te li ñuy def dafa noble, dafa baax, te ku nekk war na cee taxaw, mais bokkuma ak ñoom xalaat. Xam nga lan moo tax? Xalifa, yaa ngi xeex lëf, yaa ngi xeex lëf, te anam gi nga koy xeexee day tax nga koy defal promotion sans nga rendre ci compte. Di nga xeex lëf, te li ngay xeex da ngay foog ni yaa ngi koy xeex, nekk te yoo yaa ngi koy defal promotion te rendre ci compte.
Bàyyi woo ci xel.
Man foofu laa dëppoowul ak ñoom. Am na ay jamono affaire franc-maçon lañ doon wax. Mën leen lan mooy franc-maçon? D'abord essayons ñun pour comprendre lan mooy franc-maçonnerie, fan la jógee, ngëm-ngëm la, pas-pas la, lan mooy conséquences yi, ku ci nekk noo ciy duggee, nu ñu mën a détecter franc-maçon ci biir société bi. Kan ak kan ak kan ak kan moo tax ñu ñuy këll-këllee. Da ngay dégg ñu ne politicien bee moom la, kenn moom la, milliardaire bee moom la, opérateur économique bee moom la, te kenn amu ci benn preuve. Parce que amuñu définition franc-maçonnerie.
Waaw, doo ci am firnde.
Ñun ñoo ko atteel suñu bopp ci niñ ko bëgg a yéegee ci suñu atte bopp. Taxé ko ñu ko bëgg a taxé, alors que même doctrine bi comprendre ñu ko. Ma ni leen bu ñu leen defal promotion, parce que day tax ci génération yu bees yi am ñu jéem a am copteg découvrir lan mooy franc-maçonnerie. Mais nañ fexe ba doctrine Cheikh Ahmadou Bamba. Du ma ko fàtte mukk, benn fajar, benn tës ma nag amee de, man gis nga man su ma nekkoon ñoom, xam nga lu may def? Kun kaatiman lil durri wal bu'sa tanala xasda taxla wa jiili yaa mutaallim la taksiru shakwa fa kun mutajallidan xatta tazuna naasu annaka munaam. Sëñ Tuubaa moo ko bind. Mën ko nañ fexe loolu ñu éduquer ko suñu ay doom, muy génération war a ñëw. Kun kaatiman lil durri, lépp lu metti ci sa kaw ci jamono ji ngay sàkk xam-xam, na nga ko nëbb, te nga am benn objectif bi nga xam mooy am xam-xam. Bu ñu fexee ba tabax une génération bu am xam-xam, xam-xam boobu moo leen di permettre dara du leen mën a pénétrer. Maa ngi fàttaliku ci ay rencontres yu ñu doon def occidentaux yi pour xeex contre l'islam ak ni islam doon màgge jaaxal leen. Mais benn intervenant, dama fàtte tur bi, idée bi mu joxe mooy nañ fexe ba doomu jullit yi bañ a mokkal alxuraan.
Mooy seen.
Bu ñu fexee ba mokkalatuñu alxuraan, li ñu bëgg ci xale yi daañu ko am.
Mën na yomb.
Xam nga kooku joxe na benn vision bu jëm 50, 100 ans ci ni ñuy fexe ba xeex l'islam. Nañ fexe ba ñu léegi nag man jamono jooju nga xam ni foog naa ni franc-maçon bi mu ngi fi ñëw, foog naa ni góor jigéen bi mu ngi yaatu. Xalifa, ci jamono jooju damay fexe ba génération bi duñu tal loolu.
Surtout loolu.
Parce que duñu am temps bi. Duñu am temps bi. Boo demee Japon, defal ay recherche ci Japon. Wuy ma, nobante diggante góor ak jigéen sax dafaa jafe. Jigéen ñi xoolal dañu am pénurie jëkkër. Nobante diggante góor ak jigéen sax dafaa jafe, waxuma laa nobante góor ak góor. Waaw, nobante jigéen ak góor dong yoo xam ne ku nekk da ngaa toll ci jamonoy sëy dong, nobante da leen a jafe. Dañuy am problème mu nan lay doxaane gel bi. Xam nga ko kon taluñu nobante góor ak góor. Nga dem Chine, ñu jàpp ñoom ñu commencé di def li ñuy wax ay poupée sexuelle. Poupée sexuelle muy nee nañu bu fekkente ni bii sëy daf la dab ba yow xamatoo nooy def, da ngay dem jënd benn jigéen boo xam machine lay doon. Te loolu ñu ngi koy promouvoir bu baax. Léegi nag man mi nga xam ne damay sàmm jikko, man mi nga xam ni damay xeex li ñuy wax masturbation, nan laa mën a fexe ba loolu ñuy promouvoir te ñu koy promouvoir am doole ci àdduna bi, nan lay fexe ba benn Sénégalais du am audace su jënd ab poupée Chine indi ko fii def ko jabaram? Da ngay fexe ba jamono du la raw. Et pourtant Xalifa, loolu mu ngi développé bu baax tey ci àdduna bi, muy góor ñi nga xam dañuy dem jënd poupée sexuelle mu nekk seen jabar, nga xam boo waxee mu tontu la, boo nekkee ci action mu nekk ci action, ba nga yëg sa bopp te ab machine dong la. Nga fexe ba jamono bañ laa raw.
Parce que gis nga jamono ji ñuy wax nii naan ngóor jigéen gi, ngóor jigéen gi, ngóor jigéen gi, c'est-à-dire que góor jigéen dafa ànd ak histoire humanité. Baaxul, bon na, aram na, tax na Yàlla nasaxal monde lëmm. Ñaaw na, ñaaw na ci xalaat, ñaaw na ci nettali, ñaaw na ci xool, ñaaw na ci dégg, ñaaw na ci joxe nit ni moom la. Mënut a baax mukk ci àdduna. Mais bul ko defal promotion, bul ko defal promotion. Muy fexeel ba identifier kan la. Xalifa, Xalifa, bu fekkee da ngay xeex ak ngóor jigéen, waaye ñi ngay xeex mooy ñi ñuy tuumaal ni ay góor jigéen lañu, waaye xeexoo góor jigéen bi, c'est un peu paradoxal. Est-ce que comprends li ma la wax baax?
Il va falloir ñu mën a def discernement.
Da ngay xeex, yow yaa ngi xeex ki ñu ni góor jigéen la, mais xeexoo góor jigéen bi. Ça pose problème. Mooy da ngay gis ci xew yi ku toccami ko ba xees pecc, di taasu, di wiic ak di lëmbal, te amoo ci moom benn pexe parce que doo ko laal.
Waaw.
Góor jigéen baa ngi noonu, mais doo ko tudd. Kon que yow li ngay xeex ci réew bi nga koy xeexee, loi bi nee na la fii nga ci yem, parce que ci état laïque nga nekk. Fii nga ci yem. Moo tax li Ousmane Sonko waxoon ICAD, nit ñi comprendre ñu ko. Daf ni suñu diine génn na cadre diine sax, mais même suñu tradition dafa am ay réalité. Bàyyi leen ñu ak suñu ay réalité. Mais suñu réalité mooy lan? Mooy bëgguñu góor jigéen. Ñun suñu réalité Sénégal, suñu tradition mooy adopter li l'islam wax. Toppal histoire au Sénégal. Amul benn yoon bu cosaanu Sénégal ñi fi dëkk mukk benn yoon mën a concevoir wala ñu accepter li nga xam ne mooy ak ngóor jigéen. Donc loolu Ousmane Sonko wax, c'est-à-dire ñun suñu tradition, ñun jom, ngor, fulla ak li ñu doon ak li ñuy yare, muy mënuñu doon ay góor jigéen.
Déedéet.
Loolu la tontu tubaab bi. Ñun ñu ni wax boobu leerul. Waa kon lan moo leer? Lan moo leer? Mais état laïque bu criminaliser ak ngóor jigéen, ah néew ma amul de, waaye bëgg naa loolu ñu génneel ma ko. Xeex dafay am logique. C'est-à-dire état laïque bu criminaliser ak ngóor jigéen, góob ma ko. Diine nag moom, muy diine catholique, diine l'islam, diine yëpp dañu araamal ak ngóor jigéen. Mais boo nekkee ci état boo xamante ni bii atte woowul diine nag, ça pose problème. Beneen côté bi ci des muy booy xeex ci wàllu lu touché une société, dafa laaj courage, dafa laaj détermination, mais laajul bras de fer. Loolu itam bokk na ci vision bi ma àndul ak waa Sàmm Jikko Yi. Li ngeen di xeex baax na, mais bu leen koy xeexee bras de fer, parce que li ngeen di xeex lépp phénomène société la boo xam ne xamoo leen fu mu jógee te créé wu leen ko, dafa judd ci biir société bi, màggaale ak moom. Moo tax maam Mactar Gueye bu Jamra foofu la leen xaw a gën a yeewoo tuuti. Moom comme xam na li muy xeex mënu koo gañee, xam na ko, moo la gën a xam mënut a gañe li muy xeex. Léegi mu def ko combat personnel. C'est-à-dire que au lieu mu xool 100 Xalifa Fall yuy xeesal, déedéet, day cible benn Khalifa Fall, daal di koy porter plainte. Intelligence la ci xeex bi.
Bu ko defee ñeneen ñi bàyyi ko.
Voilà, bu ñu condamné Khalifa Fall, mun na impacter mbaa mu tiital ña ci des. Foofu la leen maam Mactar Gueye gën a yeewoo tuuti. Mais guerre bi, comme position bi ñu am démb, man ànd naa ci, muy tontu yenn ci ay politique yoo xam ne dañ leen a bëgg am fu ñu leen askanale, duñ ko nangu. Wax nañ dëgg, da nga war a am indépendance. Joxe si am seen xalaat bu ñuy joxe ci ni réew muy doxee, wax nañ dëgg. Am xalaat itam ci ni ñu bëgg jikko yi nit ñi mel noonu ci Sénégal, mais di xaar aussi gouvernement bi ci fi ñu doon woo gouvernement yi leen jiitu woon, mu tudd criminalisation wu homosexualité. Xam nga nag ça pose problème. Khalifa, wax naa la sànq ne la état léegi la ñu am. Macky Sall avant muy falu, li mu jëkkoon a dig Sénégalais mooy criminalisation wu vol de bétail.
Vol de bétail.
Jéem na ko ba sonn, mën ko. C'est pas facile, moo tax gaaw wax baaxul.
Criminaliser góor jigéen lu mën a nekk la, mais ak ban état? Xam nga, wax naa la ni doon président taxut a doon état, doon ministre taxut a doon état. Te bala nga ko woon a xam tey, le 11 novembre 2024 nekk élection présidentielle, man ma xëccoo ak Diomaye Faye, ma gagné 18 heures, ci ngay xam ni état du nit. Ci ngay xam ni état du nit, état du nit. Loolu moo tax loi yi nekk Sénégal ak yeneen réew yu mel ni Sénégal am li ñuy wax ay garde-fou. Da ngay étudier garde-fou yi ba noppi soo ko xam ndax état bi am na lu mu réserver société am ci respect wala déet. Tey même boo ànd ak sa jabar, Xalifa, bu ngeen fóonante publiquement sax, fóonante boo xamante ni bii mun na heurter sensibilité nit ñi, police am na droit jàpp la ndax mœurs. C'est-à-dire que bépp def-def boo xam ne mun na impacter wala mu heurter nit ñi ci mbedd, dañ la aaye pour nga def ko, góor ak jigéen, xale ak mag ak ndaw a ci yam. C'est-à-dire garde-fou yooyu moom la loi laïcité jël d'abord balaa mu egg ci passer à l'acte, Xalifa. Loolu moo tax bi ñu lakkee góor jigéen gi Kaolack, dañ leen a jàpp. Bi ñu ko sullee, dañ leen a jàpp, parce que même suul ak sulli dafay aju ci ki yor loi jox la ci autorisation. Ñaata nit lañu jàpp parce que dañoo suul koo xam ni amuñu woon autorisation pour suul ko? Bari na. Et pourtant sa mbokk bu génn àdduna mën nga koo dem suuli, mais da nga war am autorisation pour soo ko suul. Xalifa, nga nekk sa mbokk Dakar fi mu dee, nga war ko yóbbu Kaolack gii pour suuli ko, di nga am autorisation.
Balaa dara.
Aw këyit wala gouverneur di bindal pour wan ne la ki nga bokkal ndey ak baay feebar ci sa kanam, dee ci sa kanam, pour nga jëlee ko Dakar suuli ko Kaolack, këyitu gouverneur moo lay gunge, nga soog a am sañ-sañu jël néew bi dugal ko ci oto. Boo noppee di nga am beneen permis boo xam ne moo naan la sañ nga koo suul léegi. Yooyu yëpp ay garde-fou la. Loolu moo tax ñu suul néew, ñu ñëw sulliwaat ko, jaaduwul pourtant de. Moo tax pour nga sóobu ci yenn xeex, moom laa doon, moom laay wax sama mbokk yi sàmm sa jikko, pour nga sóobu ci benn xeex, très important, mais xool garde-fou yi pour mën a affronter ñi ci laxasu ci wàllu politique, lan la ci nit am accès ak lu ci dul nit. Daf ci am solo, daf ci am loo xam ne du nit, Xalifa. Loolu nag dafay tegu ci benn réalité bu bokkul ak émotion, boo xam ne bokkul ak passion, boo xam ne bokkul ak li nga bëgg yow. Man li ma bëgg mooy dëkk ci réew boo xam ne du am benn góor jigéen. Wax dëgg Yàlla, moom mooy sama bëgg-bëgg. Li ma bëgg mooy dëkk ci réew boo xam ne du am sàcc. Wax dëgg Yàlla, mooy sama bëgg-bëgg. Li ma bëgg mooy dëkk ci réew boo xam ne du am lesbienne. Wax dëgg Yàlla, mooy sama bëgg-bëgg. Mais dëkk itam ci réew boo xam ne kenn du sàcc alalu nit ña.
Am na ci solo.
Dëkk ci réew boo xamante ni bii dund kenn du menacé wu ndax saaga yi nit. Yëpp ci jikko yu bon la bokkuti yu ñu war a xeex dindi ko, yu ñu war a xeex dindi ko, jëlee ko Sénégal. Ñu ngi ci xeex bu noble, mais li ma leen doon waxee toujours, am na benn combat, am na benn combat boo xam ni ñu koy xeexee du xeexu xët-xët, xeexu intelligence la. Je donne un exemple. Man ci xeexu bi ñuy xeex ak ngóor jigéen, man ci bi ñu koy annoncé, benn nit bu soloon col ko boo xam ni dafa mel ni col ko xon, muy arc-en-ciel. Ci dénoncé bi ñu doon dénoncé mbub ma kooku soloon, Xalifa, ci laa xamee ni arc-en-ciel mooy couleur góor jigéen.
Arc-en-ciel.
Loolu yàggul, ma nga xamee yàggul, te nekk naa ci métier journaliste ay ati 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 at. Xuma woon ni couleur arc-en-ciel mooy couleur ngóor jigéen. Kon ñoom ñoo ma ko xamal. Kon ñaata nit lañu ko xamal? Parce que ñun bu ñu musaan gis ko sol lu mel noonu, dañ naan kii li mu sol col ko xon la. Xam nga xon, arc-en-ciel.
Bu baax.
Ñun ñi nekk ci kaw yi dem tool, dañuy gis arc-en-ciel mu génn, ñu ne ak gaaw la ñibbi, parce que jaanu asamaan la, bu génnee day sangu soogu du gàtt. Kon boo nekkee ci àll bi fii ak tawul, maanaam fii ak jaan bi duggul, yow mën nga tawte, donc da ngay daw ñibbi. Ñun xale yi kaw kaw yi loolu la ñu xamoon, mais après lañ soog a xam ni arc-en-ciel mooy couleur ak ngóor jigéen. Xam nga kon ñi feeñal yooyu defal nañu ko promotion sans ñu rendre ci compte, sans ñu rendre ci compte. Moo tax xeex bi dafa am méthode, Am logique lu tegu ci yow xeex bi ni nga ko bëggee saafara noonu lay saafara woo. Drogue dafa bon comme ak ngóor jigéen, dafa bon comme lesbienne, mais par jour ñaata la ñuy jàpp ci drogue? Ay faux billets yi nii, bu dee fu mel ni Arabie Saoudite, atte bi mooy rey, dañ lay rey comme ni ñu lay atte ci wàllu rey bu fekkee ñaari góor yi sëy la, ñoo yem benn atte, parce que yëpp ay crime lañ ko jàppee foofu. Mais ñooñu dañu am droit rey parce que ñooñu dañu am ay fonctionnaires yoo xam ne dañ leen di fay weer, jox leen i indemnité oto ak kër, logement ak yëpp, ndax ay reykatu nit lañ. Gis nga état islamique wax dafa doy waar. Am na ñoo xam ne ay fonctionnaires lañ yoo xam ni dañ leen utal jaasi mètre, jox leen logement, di leen fay salaire, jox leen indemnité, yor leen, yor seen njaboot, uniquement pour ñu dagg bopp ñi def crime.
Pour di xaar ñi rey ñu rey.
Dafa exister. Non, du question ki rey dong la ñuy rey.
Ok.
Góor jigéen geeg jaaykatu drogue beeg. Waaw, drogue crime la Arabie Saoudite, bu la jàppee dañuy dagg sa baat, comme Iran ak bépp réew boo xamante ni bii état islamique nga. Li mat a ràññee nag, wax naa ko, waxaat naa ko fi, état islamique bokkut ak réew boo xam ne majorité bi ay musulman lañ. République islamique aussi bokkul ak loi islamique. Iran république islamique la, mais en même temps loi islamique la ñuy àtte. Arabie Saoudite loi islamique la ñuy àtte, mais du république, royaume la. Dafa am royaume yuy àttewoo loi islamique, am royaume yoo xam ne duñu sax àttewoo loi islamique, am république yoo xam ne dañuy àttewoo loi islamique, am république yoo xam ne dañuy àttewoo loi islamique. Donc li définir statut réew ma définirul loi ba muy sukkandiku pour àtte waa réew ma.
Yëpp dafa jar a xam.
Du ñu benn. Moo tax xeex bi noble na, mais il faut ñu jëlee ko beneen charme, il faut ñu jëlee ko naneen maîtrise ak système Fatxila Golem, fexe ba ñépp xam conséquence ak mbonte góor jigéen, fexe ba ñépp xam conséquence ak mbontek lesbienne, fexe ba ñépp xam mbonte gi nekk ci drogue, fexe ba ñépp xam mbonte gi nekk ci yàmba. Mais bu ñu taxaw mukk lëf pour àttee ko suñu émotion wala ñu teg ko ci wàllu fitna, maanaam face to face, toujours da ngay affronter ki gisee nu bokkul ak ni nga gisee, parce que liberté bi la may yow xalifa nga taxaw di xeex lu bon, noonu la kooku keneen amee liberté di def lu bon. Da ngay xëy di xeex ak ngóor jigéen ci fi nga taxaw di ko xeex pour ñu jox la autorisation nga def marche, kooku mooy signé beneen carte boo xam danaan ko jigéen ki bu ngoonee dama jaay sa bopp ci même bureau bi. Yow bureau bi ngay ute autorisation yow pour xeex ni lu bon bu mu fi am, ki la ko signal mooy signal keneen ku jigéen ni ko yow dama jaayi sa bopp.
Ah, loolu si mbir la.
Non, moo tax ma ne la nag xàmmee yëf yi dafa am solo. Yëf yi du émotion, yëf yi xam-xam la. Léegi nag boo ko jàngee ba nag bu topp sa émotion da ngay logique. Man sama pouvoir fii la yem. Lii baaxul ci réew mi, bëgguma ko ci réew mi, mais awma ci pouvoir. Nan laa koy xeexe nag? Est-ce que wax la? Su ma toppee wax ji nag dinaa defal promotion la may xeex te duma ci rendre compte, xalifa.